Almaqaamatu assaadisatu wathalaathuun, maqaama 36, almaltiya, ko jag maltiya. Axbara xabaar na alxaaris bnu Hammaam qaal, wax na mu ne: anaxtu, yësal naa, matiyatal bayni, warukaayu tàqalikoo gi, gëlëm gi may war di tàqalikoo ak sama waa kër di tukki laa yësaloon. Anaaqa albaira wala aljamala mooy yësal na gëlëm gi bi maltiya, ca maltiya. Wa xaqibati, te mbir moom sama walis, mal aji fees la, minal ayni, ci kee. Nee na booba sama walis bu ndaw bi mi ngi fees dal la kaye. Kaye mooy wurus ak xaalis, ak dahabu wal fidda. Fa jacaltu, ma def hijji raaya. Hijji raaya yaani aadati, da bi sama aada, ma def sama baax. Mud alqaytu, diirub sànni naa, biha, ca maltiya, asaaya, sama yet. Ilqaaul xasa kinaayatun an il iqaama. Buñ ne alqaytu xasaaya mooy toog naa, sax naa, dematuma. Xam nga tukkikat bi, doxkat bi nga xam ne day sukkandiku aw yet, buy dox da koy téye, waaye bu toogee da koy teg. Kon alqaytu biha asaaya, sànni naa fa sama yet, mooy toog naa fa. Ok, ba ma fa sànnee sama yet laa defoon sama aada an ata warada, ci naay rot, naay dem ak a dikk, mawaaridal marax, rotukaayu mbégte, wa ata sayada, ak naay rëbbu, shawaaridal mulax, way dàngaari baat yu xorom yi, barab yi nga xam ne ba ma demee danaa fa bégee ngir la ma fay gis wala la ma fay dégg wala la ma fay mos. Barab yooyu laa daan dem ak a dikk di rëbbu waxin yu yéeme yu xorom yi. Falam yafut ni, faatut ma, biha, ca maltiya, mandarun, xooluwaay, wala masmaun, du ca gën a dégguwaay. Lu ñuy seetaan rek maa nga fa, lu ñuy déglu ba tey maa nga fay déglu. Wala xalaa feexut min nii ci man malabun, benn foowuwaay, wala martaxun, du ca gën a porluwaay. Fu ñuy fooyee it boo demee fekk ma fa, fu ñuy wutee dara boo demee fekk ma fa. Xatta ida lam yabqa, ba desul lii ñeel ma, fiiha, ca maltiya, marabun, xaajo, ba amatuma fa soxla, ndax la fa neexoon yëpp dund naa ko. Al arabu mooy xaajo wala al marab, jamu ko al maarib. Yonent Yàlla Musa waxoon: waliya fiiha maaribu uxra, yeneen i xaajo. Wala marxabun, du caagee ne xemem, fi sawaa'i, ci sax, biha, ci maltiya, amatuma xemem pour sax fa. Te jamono yooyu amattu la jublu li infaaqi dahab, ngir dépassé wurus, fi ibtiyaail uhab, ci jënd ay bagage, ay jumtukaay. La ma amoon ci wurus ma dépassé ko ci jëndee ko ay bagage, ay jëfandikukaay. Al uhab mooy jamu al uhba, al uhbatu moom lañuy jamu al uhab. Wa tahayya waaj adda wala falamma akmaltu, bi ma matalee al i'daada, préparé ga, wa tahayya waaj ba jekka azzanu laas minha, tukkee maltiya, aw kaada wala xaw na, nga xam ne waaj naa ba maa ngi dem wala maa ngi waaj a dem. Raaytu, laa gis, tisata rëhtin yufsiduna fil ardi wala yuslixuun. Ma gis juróom-ñeenti kuréel. Tisata rëht, rëhtu dañ koy jàmmu ërhaat, ay kuréel. Rëhtu nag mooy lu tàmbalee ci ñett, ñeent, juróom ba matul 10 daal, nga xam ne ñëpp ay góor lañ, jigéen nekku ci. Ok, ma gis benn kuréel boo xam ne xat saba oo jënd nañ asabiatu, mooy sàngara suñu jënd. Kon buñ ne xat saba u rek jënd nañ, la cay topp ñaare sàngara lay doon. Xat saba u jënd nañ qaxwa. Qaxwa daana firi café, waaye qaxwa ba tey min asmail xamr. Arab lum ragal wala mu bëgg ko da koy wutal tur yu bari. Moo tax sàngara ni mu bëree ay tur, naka noonu gaynde ni mu bëree ay tur ci luxa arabiya. Al qaxwa, lu tax ñu tuddee ko sàngara? Li annaha tuqaxi shahwatal jimaa.
Mandikat bi bu naanee sàngara xelam du nekk ci jigéen. Sàngara day not, day dàq bànneexu bolo. Nee na xat sabau jënd nañ xaxwa, ay ishtaraw alxamra assabia, buñ ko waxee mooy sàngara, min asmail xamra moom it. War tabau ñu yéeg rabwatan ci benn tundu, ñu yéeg ci kaw benn montagne bu ndaw. Wa dimaasatuhum wala wa damaasatuhum, seen nooyu jikko xaydul alxaas, tënku gendeeko la. Seen jikko ju nooy tax na ñëpp di leen xool, mel ni dañoo tënk seeni bët ci ñoom. Wa fukaahatuhum, seen mbóorante, seen waxtaan yu neex ba mel ni furweya, xulwatul alfaaz, aji neex ay baat la, ña ngay waxtaan wax ju neex. Qaydul alxaas, am benn shaar boo xam man mandaruhu qaydu uyunil wara fa laysa xalqun yataaddaahu. Xool waayam nee na qaydu uyunil wara mooy tënk bëti mbindeef yi, kenn du ko jéggi, ñëppay taxaw di ko xool. Wa damasatuhum qaydul alxaas wa fukahatuhum xulwatul alfaaz fa naxawtuhum, ma jublu leen talaban ngir sàkku li munaadamatihim ñeel seenu naanaale. Al munaadamatu mooy naanaale, maanaam xarit bi nga xam ne moom ngay toogal ngeen bokk di naan café wala ataaya wala sàngara ca ña koy naan, kooku mooy sa nadim. Bu ñu ne nadim yi mooy sama xarit may bokkal toog di naan, loolu nag day ànd ak di waxtaan. Moo tax ma jublu leen ngir sàkku waxtaan ak ñoom, bokk ak ñoom naan. Laa li mudaamatihim, du ngir seen ñollu, du ngir seen sàngara. Al mudaama ba tey min asmaa'il xamr. Waaw, moom sàngara boo ko naanee day yàgg ci yow, yàgg yàgg sax gi mi sax nekk ak yow, soppi sam xel. Moo tax bokk na ci ay turam al mudaam wala al mudaamatu. Wa shaghafan, wa shaghafan ngir ak sopp, bi mumazajatihim ci jaxasoo ak ñoom, laa bi zujaajatihim du seen verre ya, du seen biteelu verre ya. Bëgg jaxasoo ak ñoom waaye du caageen seen biteelu sàngara la bëgg. Fala man tazamtu bi ma nosoo, nazama nos na, intazama nosu na, bi ma nosoo bokk xaashirahum di aji fukkeel leen. Wa adxaytu ma yoor yooru, maanaam ma mujj muaashirahum di aji àndaale ñoom, min aashira yu aashiru muaashira aji àndaale. Alfaytuhum laa leen fekk abnaa allaat ñuy ay doomi wujji. Abnaa allaat mooy ñu bokk baay te bokkuñu ay yaay. Abuhum waxid wa ummahatuhum shatta. Safaan ba mooy abnaau ayaaf. Abnaul ayaaf mooy ñi bokk benn yaay te bokkuñu baay. Ummuhum waxida wa abaauhum shatta. Ba tey ñetteel bi mooy abnaul ayaan, moom mooy ashaqa, ñu bokk ndey ak baay. Kon loolu mooy tàqale ñetti baat yooyu: abnaau allaat, abnaau axyaaf, abnaau ayaan. Wa qadaifa falawaat di sànniiti ay àlla. Qadaif jamu la ci qadifatun. Qadifa mooy lu ñu sànni, fail bu yor maanaam maful la. Falawaat ba tey mooy jamu falaat, àll, àll bi nga xam ne amul ay garab ak gàncax, moom la ñuy wax alfalaatu. Waaw, ñoom daal ku ne ak fa nga bàyyee ko. Lu leen boole nag ñu mel ni ay mbokk mooy bokk giñ bokk bëgg adab. Illa anna luxmatal adabi, lu dul ne jege ñaaleeg ilmul adab, xat allafat moo tàppe chamlahum seen mbooloo, ulfata nasab kem tàppeek askan. Wasaawat mu yamale baynahum seen diggante firru tab ci daraja ya, moo leen tollale, amul rais ak marus, kilifa ku ñu yilif amu fa. Xatta laaxu ba feeñ nañ misla kawaakibil jawza, mel ni bidiwu jawza. Jawza ay bidiw yu dajaloo la taaru. Wa badaw ñu feeñ kal jumlati, mel ni benn jumla al mutanasibatil ajza bu askanoonte ay xaaj. Fa abhajani bégloo ma al ihtidaaw gindeeku ga ilayhim jëm ca ñoom. Wa ahmadtu ma sant attaalia aji fenk alladi ja nga xam ne atlaani yëral na ma wala fenkal na ma alayhim ci ñoom. Gindeeku gi ma gindeeku ba yegg ci ñoom, am sens gi ma am sens ba yegg ci ñoom, loolu sant naa ci. Taalia buñ ko waxee mooy seen Bidiw boo xam ne bu fenkee rek ci la seen mbir di baax, loolu lañ ci daan jublu. Loolu nag ay xuraafaat la. Baaxu mbir yi wala ñàkk baaxu mbir yi takkuwul ci bidiw yi fenk ko soox, lépp ci dogalu Yàlla la. Wa tafiqtu ma xaraf wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Tafiqa ma commencé ufiidu bi qidxi maa qidaaxihim, ma commencé ufiidu di xuus bi qidxi ci sama bantu fet, maa qidaaxihim ànd ak seeni bant fet. Ñoom bantu fet moom lañ daan jëfandikoo bu ñuy carte. Moo tax bu ñu ko waxee ci waxin yu mel ni sama jumtukaayu carte bi, jumtukaay bi may carte. Loolu li mu bëgg a wax fii nag mooy ma bokk ci waxtaan di waxtaan comme ñoom. Waastashfi maa ngi saafarawu, maa ngi saafara sama bopp bi riyaaxihim ci seen xeet yu neex ya, laa bi raaxihim du seen ñoll, du seen sàngara sax. Raax ba tey min asmail xamr. Xatta addat na ba yeggale nañu sujunul mufaawada, xeeti wala cëli wala fànni waxtaan ya. Mufaawada mooy ay négocier, maanaam ay nit ñoo xam ne dañoo jote wala ñu werante coow di waxtaan nag pour ba bëgg a àgg ci natija, di waxtaan pour juboo ci nangam. Loolu la ñu tuddee mufaawada. Dana am diggante réew ak réew ña ngay mufaawada ci nangam, wala diggante ñaar ñu jàppante woon ña ngay mufaawada ngir juboo wala yu mel noonu. Léegi nag di waxtaan ci lii ba mu yàgg ñu bàyyi ko waxtaan ci leneen, loolu mooy sujunul mufaawada. Arab yi dañuy wax alxadiisu du sujun, waxtaan wi tey ay xeet la, dañuy wax ci lii génn ci waxaat ci leneen, ñu ne loolu mooy xadiisun du sujun. Waxtaan ya yeggale ñu ila taxaaj yi jëm ca caxante uxjiya, muy cax bil muqaayada, ci li ñuy tuddee al muqaayada. Muqaayada ca cosaan moom lañ daan jaayante gi jënd, mooy li nga yor yow big nga bëgg, yaa ngi ak musuwaar, nga joxe sa musuwaar ñu jox la sa big, nga xam da ngeen di weccoo. Ceeb nga bëgg, joxe ab téere ñu jox la nangami kiloy ceeb. Muqaayada xeeti jëndante yu mel noonu nga xam da ngeen di weccoo koppar, xaalis sax mën na faa bañ a am, waaye weccoo bagage ya. Waaye nag fii lim ci jublu moom benn masala la, dañoo caxante ci li ñu tuddee muqaayada. Luy muqaayada mu nekk xawlika comme sa wax, ida anayta ndéem jublu nga bihi ci moom alkaramaat, nga ne maa ana lan mislu moo mel ni, maa mislu ana lu mel ni annaw mu faata. Muqaayada mooy ñu laaj waaw ban baat mooy tolloog annaw mu nelaw faata faat na, nga ne alkaramaat. Xam nga alkaramaat mooy teraanga, mooy jamu alkarama. Waaye nag bu la neexee alkara gëmmentu tolloog annaw mu nelaw, maata deena tolloog faata. Kon annaw mu faata ci maana mooy alkara maata. Nga ne baat bi da nga koy wax mu am maana, nekk baat bu ñu xam, waaye nga mën koo firee naneen mu joxewaat beneen ibaara bu wér. Loolu la ñuy tuddee muqaayada, ci loolu lañ doon caxante. Fa ansha'na ñu sos najlu di wuññi asuha lu nëbbu wal xamara ak lu feeñ lu leer. Suha bidiw bu nëbbu la boo xam ne nit ñi daan ci natt seen gisug bët, ku ko mën a gis rek yow sa bët macha allah, ku am jafe-jafe bët bu gis bu neexul doo ko mën a gis. Bidiw bu nëbbu la. Ñi ngay wuññi asuha suha wal xamara ak weer wi, mooy ñi ngi wuññi lu nëbbu ak lu feeñ. Uriha suha wa turini al qamar. Waaw, uriha dama koy wan asuha wa turini moom mooy wan al qamar, loolu arab yi dañ koy wax. Waaw kay, wa naj ni ñuy witt ashawka dég wa samar ak meññet. Ñu ngay witt ay dég di witt meññet, maanaam ñu ngay wax lu am lu baaxul ak lu baax. Wa bay naa naxnu diggante bi nga xam ne ñun ci xaal boobu nan sur ñu ngi wisaare alxashib lu bees wa ras ak lu ràpp. Wa nanshul ñuy seppi asamina ndawal gu duuf wal xas ak ndawal gu làpp. Nanshul an nashlu seppi mooy yow mi togg ndawal li ba mu ñor wala mi bëgg ñor nga jël seppikaay bi seppi benn di seppi di génnee, loolu mooy an nashlu. Nanshul ñi ngi seppi di génnee asamin ndawal gu duuf wal xas ak ndawal goo xam ne mahzul lu was la. An nashlu mooy iraaju laxmi min al qadr. Li mu bëgg wax mooy nastaariju al jayida wa radia min al aqwal.
Waxala ci jamonoy waxala la sataxlu alayna ci ñun cheikhun mag moo xam ne qad zahaba dem na xibruhu melokaanam wa sibruhu akub taaram. Xam nga mag ñaare du rafet, mag mu màgget du rafet. Mag balaa xaw a rafet tuuti mooy mu watu, mooy mu watu nel. Waaye mag daa baaxoo ñaaw. Mag moo xam ne kon melokaanam dëgg-dëgg ak taaram dem na, lu des wa baqiya des xubruhu xamam wa sabruhu ak loobam yam dundu xam ko rek la dese léegi. Fa masala mu sampu mu suula man samp koo xam ne yasmau day dégg wa yanduru day xool wayal taqitu muy for maa li nga xam ne nansur danañ ko wisaare ila an nufidat ba fëggeef al akyaasu kees ya, ba ku ne ci ñun jeexal na fëgg na keesam lañ xamoon lépp wax nañ ko. Waxas xasa péng leer nañ al yaasu naagu nga xam ñun naagu nañ li ñu bëggoon ci muqaayada mënuñ koo am. Falamma raa bim gisee ijbaalal xaraixi dojug xel yi, bim gisee ne xel yi daan màcc di génnee tey dañoo mel ni ay jabal ay doj mënuñoo génnee dara. Ijbaal mi ngi bàyyi ko ci ajbala alxaafiru, aji gas ji gas ba àgg ci doju montagne nga xam ne fii dootul mën a continuer, ñu ne ajbala alxaafiru. Wa ikda almaatixi ak nayug aji wëgg ja, wal maaix ak aji aw ndox ma. Bi nga xamee ne gis na ne ñun suñuy xel daal tey ay doj la mënta génnee dara, gis na ne kii taxaw ci teen bi di wëgg ak kii jël baat bi sotti kenn mënu cee am ndox. Al maatix mooy ki taxaw ci buntu teen bi yoor gojam di bu dugalee génnewaat. Almaaix nag mooy koo xam day dugg ba ci biir tànqal ndox ma, tànq ndox ma ak loxoom. Waaw kay, kon ñoom ñaar ñëpp rek xeetu rootkat yëpp mënuñoo indim ndox. Bi mu gisee ne ñun muqaayada gi ñu bëggoon lot nañ ci, jamaa la dajale azyaalahu ay mbiccam wa wallaanaa mu méngi ñu mu méngali ñu xasaalahu ak ndongam. Wa qaal mu ne maa kullu sawda ndeke du lépp lu ñuul tamra di tàndarma, wala kullu sahba du càggéene lépp lu xoy. Sahba mooy xumratun tadribu ilal bayat, lu xonq xonq boo xam daa mel ni lu xaw a weex. Waaye nag sahba ba tey bul fàtt ne min asmail xamr, ni ñu bokk turu sàngara, du sahbaaw boo gis rek ndeke xam na sàngara la. Faxtalaq naa ñu aju bii ci moom ictilaaqal xirba kem aju kàkktaar bil awaadi ca bant ya, wa darab naa ñu sadd bil asdaadi baaraas ya, jamu saddu, wa jaal naa min bayna aydim sadda, saddu wala suddu mooy barage duuna wijhati wala jubloom, ñu baare ko mënta dem. Wa min alxawaadisi la aba lak annani darabat alaya al ardu bil asdaadi. Shaa'ir bi ne bokk na ci xew-xew yu métti yi, suuf si moo samp ay baaraas ci man mënumaa dem fenn, laa aba lak. Wa qulnaa lahu ñu ne ko inna dawaa shaqi naka saafaras xotti kay an yu xaasa mooy ñëweef ko, ku xotti da ngaa war a ñëw, wa illaa boo ko deful xotti bëgg a dem, fal xisaas ak fayantu, fal al xisaas fayu, wala kum fil xisaasi xayaa. Ne ko falaa tatma bul xemam fi an tajraxa ci nga jam, wa tatraxa nga sànni, jam ñu ba noppi sànni sa jumtukaayu jam dem sa yoon. Wa tunhira nga yaatal al fatqa góom ba xotteeku xotteeku ba, wa tasraxa ngay boy. Tunhira nga tuur deret, buñ ne ënhara baat bi mi ngi bokk naxru gi firi ak dex, ënhara al fatq mooy bënn na góom ba nàccal ko, bul def loolu ba noppi dem. Fa lawaa mu leem inaanahu gogam buumu bu buum gi ñuy yeewu ci gémmiñu fas wi ngir mu di ko tourné, loolu mooy inaan. Raaja an di aji dellu, su ma jasama topp mu boof bi makaanihi ci barabam, raasi an di aji sax. Wa qaal mu ne amma ida stasartumuni ndaal ndem sàkku ngeen maa jeqi bil baxsi, yéen a ma sàkku jeqi di ma gëstu, fala axkum tey danaa àtte xukma Suleymaana kem àtteeb yonent Yàlla Suleymaan fil xarsi ca mbay ma, àtteeb Suleymaan ak Daawuda ba. Te alquran ne fa fahamnaaha Suleymaana, Yàlla déggloo ko dëgg dëgg dégg Suleymaan, gannaaw ba Daawuda àttee mu àttee na neen. Xissa bi dañuy wax ne ci gàttal am mbay la woon, Benn waay moo amoon ab tool wala aw nit ñoo amoon seenu tool, ñeneen yor seeni gàtt, gàtt yi ñëw yàq mbay ma. Bañ ñëwee ci Daawuda mu war a àtte, Daawuda ne yéen borom tool bi, comme gàtt yi ñoo yàq seen tool, léegi da ngeen di jël gàtt yi, yéen jël leen gàtt yi, borom gàtt yi ñàkk. Suleymaan ne déet, ni ñu def mooy ki moomoon tool bi, ñi moomoon tool bi nañ jël gàtt yi di ko jariñoo, mën nañ koo rat, buñ soxlaa kawar ga mën nañ koo xuuf di ko jariñoo, ndax loolu arab dañ ko daan soxla di ci liggéey yu bari ak nit ñu njëkk ña di ko jariñoo. Nañ téye gàtt yi di ko jariñoo. Ñi moomoon gàtt gi te gàtt gi yàq tool yi nag, ñoom nañ dem defaraat tool ba di ko toppatoowaat ba mu mel na meloon. Bés bu tool ba melee na meloon, ñu door a jël seen gàtt, borom tool bi jëlaat toolam. Mu ne at bi mel noonu lay àtte tey. I'lamu, xam leen, yaa dawi chamail, yéen borom jikko al adabiya yay ku jëg adab, wa shumul, yéen borom ñollu al dahabiya bay ku jëg wurus, ba tey shumul min asmail xamr, ñu bokk turi sàngare. Xam leen ne anna wad al uxjiya, ne tër giñ tër cax yi, cax du ay caaxaan ak reetaan ak wax lu jafe. Li ko tax a jóg mooy limtixaanil almaiya, mooy nattu ak ñaw, nattu ak ñaw, ñawuk nit ki fu mu toll. Wastixraajil xabiya, ak sàkkoo génnee lu dencu, alxafiya lu nëbbu. Wa shartuha, sharti cax, an takuna mooy mu nekk daata mumaasala, di borom ak yemoo, xaqiqiya, di ko jóg dëgg-dëgg. Léegi ñi di caxante loo xam ne sa dëgg-dëgg du cax. Cax day am solo, nga xam ne buñ la ko firilee rek yow da ngay nangu, sa xel da koy nangu, lañ la doon laaj mënoo koo xam, ak liñ la ko firilee dañoo am mumaasala, dañoo yemoo nëbbu. Wala alfaasin ak i baat maana yooyu am maana, wala tiifatin di borom ceew ceew adab yee ko jóg bu adab. Cax ni la war a mel. Fa mata naafat, waxtu dàqonte haada namat façon bi, daahat day niroog asaqata rotit, walam tadxul du dugg mukk asafat ca ndabi gëtt ya, ndab yu am solo yi ñuy def gëtt ya, kenn du ko bind. Walam arakum, yéen nag gisuma leen, xaafastum ngeen di wattonte ala hadihi al xudud ci daytal yi, wala mistum ràññeewu leen baynal maqbuli wal mardud, diggante lu ñu nangoog lu ñuy delloo. Bi mu waxee li, fa qulnaa lahu, ñu ne ko sadaqta, wax nga dëgg, war na taqta te tudd nga bil xaq. Kon fa kil nattal lanaa ñeel ñu min lubaabika ci sa lu sell li, waaw nattal ñu. Waa afid sottil alaynaa ci ñun min ubaabika ci sa duusu géej wi. Fa qaal mu ne afal danaa def li ngeen wax, li allaa yartaaba ngir na bañ a sikk sàkk al mubtiluuna way yàq yi, wa yazunnu ñuy njortu bee ci man azzunuuna njortu yu ñaaw ya. Su ma xaawala topp mu jàkkaarloo, su ma xaabala mu jàkkaarloog naaduratal qawmi, kilifa ak nit ñi. Naadural qawmi mooy que ñëpp jàkkaarloog moom di ko xool, mooy kilifa ga. Wa qaal mu ne ko yaa man sama bi dhakain fi lfadli waari zinaadi maada yumaasilu qawli juucun umidda bi zaadi. Yaa man yow mi nga xam ne sama yëkkatiku na bi dhakain ci ñaw, fil fadli ci ngëneel, waari zanaat di ko takk ay doji bee, maada yumaasilu ana luy tolloo xawli sama wax juuxun ab xiif umidda tëbbeef na ko bi zaadin ci yóbbal. Juuxun xiif umidda tëbbeef na ko bi zaadin ab yóbbal. Loolu lu mu tolloog mooy tawaamir, loolu mooy tolloo ak tawaamir. Xam nga bu ñu waxee taamuur wala tuumaar mooy ak këyit guñ bind, dañ koy firee sax léeg-léeg téere, këyit goo xam dañ caa bind xam-xam wala leneen, moom lañ jamu tawaamir. Léegi nag bu la neexee nga firee ko nii tawaa, tawan gi firi ab xiif, miira xonteef na ko, muy fi'lul maadi mabni lil maf'ul min maara, xontu na, yamiru dana xont. Kon tawan ab xiif, miira xonteef na ko, moo tolloog juuxun xiif umit da tëbbeef na ko bisaatin ci yóbbal, tëbb nañ ko yóbbal mooy xont nañ ko. Summa daxika topp mu ree ila saani jëm ci ku ñaareel ka, waan shada mu sadda mu ne ko yaa dha alladi faaqa fadla walam yudannishu shaynu ma mislu qawli almuxaaji dahrun asaabatu aynu. Yaa dha alladi yow mi nga xam ne faaqa kawe na fadlan ngëneel walam yudannisu tilamalut ko shaynun ñaaw, ma mislu qawli almuxaaji ana lu mel ni waxi aji caxante ja, ismu faa'il la ci xaaja yu xaaji muxaaji. Dahrun gannaaw asaabathu jot na ko aynun bët, bët bu aay. Loolu ban baat la tollool? Mooy mataain, mataan ab dëbbukaay, mataain, waaye danga koy firee mataa gannaaw ayna bëtaleef na ko.
Summa laxada topp mu gendiku asaalisa ñetteel ba, wa anshaa yaqul mu sos di wax lii. Mu ne ko yaaman yow mi nga xam ne nataiju fikrihi ngir tey xalaatam mislu nuquud daa mel ni ay koppar aljaiza yu dagan, maa mislu xawlika an lan mooy kem sa wax lilladi ñeel ka nga xam ne xaajayta caxante nga ak moom, saa dafa fiiroo naag jaay sa may, saa dafa jaay sa lu tolloog moom. Loolu mooy alfasila gi firi aji tàqale. Bu la neexee firi ko alfa fekk na, alfa innahum alfaw abaahum fekk nañ seen bàyya daalin, alfa fekk na silatan ak may, mu tolloog saa dafa jaayiza. Summa atlaa topp mu yoqamtiku tàllal doqam ila rabia jëm ci ñeenteel ba, waqaal mu ne ko aya mustambital xaamidi, ay yow mi ballalu aji giim min luxsin ci cax wa idmaarin akuk nëbbu, ala dama ne ikshif wuññil liyee ñeel ma mislu wala maa mislu ana lan moo mel ni tanaawal jotlikul alfa dinaar, tanaawal alfa dinaar junney dinaar lu mu tolloog mooy haadiya, haadin aji jubal bu dee jigéen haadiyatun alhaadiya. Waaye nag bu la neexee firee ko ha ismu fi'l amr la, ha jàppal diyatan diya, diya mooy junney dinaar ci kee, bu dee ci wurus junney dinaar mooy diya, ha jàppal diya. Aywa su maramaa topp mu sànni alxaamisa juróomeel ba bi basari ci gisam, waxaal mu ne ko yaa ayyuha dhal alma'i, ay yow aji ñaw ji, aqud zaka kay mbokkum ñaw almunjali bi aji feeñ, maa mislu ana lu mel ni ahmala neenal na xilyatan takkaay, ahmala neenal na xilyatan takkaay lu tolloog moom, bayin biralal xudita yàlla na jubaleef la, wa ajjil te nga gaawee ko. Loolu mooy tolloog alxaashiya, hal ataaka xadiisul xaashiya, bu la neexee firee ko alxaa neenal na chiyatan takkaay. Su maltafata topp mu gestu lifta saadisi ca wàllug juróom-benneel ba, waqaal yaa man tuqassiru an madaahu qutaa mujaarihi wa tadcuf, maa mislu qawlika lilladi adxaa yuxaaji kakfu fif, adxaa yuxaaji kakfu fik fuf. Yaa man yow mi nga xam ne tuqassiru dana gàtt xutaa mujaarihi jéeguy aji rawanteeg moom an madaahu lif lefam, yow mi nga xam ne kuy rawanteeg yow ay jéegoom tuuti na du mën a jot sam lef, wa tadxuf dana doye di. Maa mislu qawlika an lan mooy kem sa wax lilladi ñel ka nga xam ne addaxa yor yor na yoxaaji ka di caxanteeg yow, uk fuf fegul, uk fuf fegul, uk fuf, uk fuf, lu mu tolloog mooy mëx mëxun gi firi am manding, la neexee firi ko mëx fegul, ismu fi'l amr la, mëx fegul. Summa xalaja topp mu sànni asaabi'a juróom-ñaari ba bi xaaji bihi ci yéenam, mu xulli ay bëtam xool juróom-ñaareel ba, waqaala mu wax ko lii, mu ne ko yaaman yow mi nga xam ne lahu ñeel na ko fitnatun xel ta jallat goog feeñ na, warut batun daraja jallat boo xam ne màgg na fi zakaay ci ñaw bayin biralal, fama zilta yow mosoo dañ va bayaan di borom ak biral. Maa mislu qawli ana lu lan mooy kem sama wax ashaqiqu xarit mooy mbokk ci ndey ak baay aflata rëcc na, ban baat mooy tolloog ashaqiqu aflata rëcc na? Loolu mooy axtaar, xatar dañ koy jamu axtaar, waaye bu la neexee nga firee ko ax nga ne aqun am mbokk taara naaw na, mu tolloog shaqiq aflat. Summa stansata topp mu dégluloo asaamina juróom-ñetteel ba, mu wax juróom-ñetteel ba déglu ma, waan sada mu sadda, mu ne ko yaa man yow mi nga xam ne xadaiqu fadli jardin yi ngëneelam matlulatul azhar lu ñu taw taw masay ay fleuram la, maanaam atallu mooy almatru daif almatru alxafif waqaa alayha atallu, fleuram yi dañ koo taw taw bu ndaw, xadda aji naat. Maa mislu qawlika an lan mooy kem so lil muxaaji ñeel aji caxante dil xija kay borom xel maxtaara tànnul fiddatan xaalis, maxtaara fidda loolu mooy tolloog abariqa jamu ibriq gi firi ab barada abariqatun, bu la neexee firi ko aba bañ na riqatan xaalis, riqa min asmail fidda mi ngi bokk ci turi xaalis. Baatu riqa di firi xaalis ñëw na ci benn xadis, fi riqati rubuul ushr, riqa xaalis lu ci war ci asaka rubuul ushr ñeenteelu fukkeel. Summa xadaja Topp mu jam attaasi'a juróom-ñeenteel bi basari cib gisam, waqaal mu wax ko lii, mu ne ko: yaa man, yow mi nga xam ne, waaw, baat bi boo xoolee sharh bi nee na wa fil xadis kallimi naasa maa xadajuuka bi absaar, nit ñi booy wax ak ñoom fii ña ngi ne tekk sànni seeni bët di la déglu, waxal ak ñoom, la ngay wax ma ngay dugg, ma ngi leen di intéressé. Aywa, moo tax kon suma xadaja, topp mu jam attaasi'a bi basri, mu ne ko: yaa man, yow mi nga xam ne yushaaru def na junju ilayhi fil qalbi ci xol azzaki ba ak ñëw wa fil balaa ak ci raw, awdex lana, leeralal ñu maa mislu qawlika, lan mooy kem sa wax lil muxaaji ñeel aji caxante ja, ne la dus dëggal jamaatun jamaatan am mbooloo. Loolu moo tolloog taafiya. Taafi mooy aji feey, safaanu raasib, waaye boo ko jigéen lee taafiyatun, waaye taafiyatun moom da nga koy def ta dëggal fi atan ab kuréel, ta dëggal fi atan mu tolloog dus jamaa. Qaala raawi, aji net li xaaris neen fa la man taxa bi mu daytaloo ilayya, bi mu yegsee ci man, xasa dafa gësam man ki bayya sama ñaari mbagg, daf may wan ne yow moom xamee na la. Waqaal mooy lii, mu ne: yaa man, yow mi nga xam ne loxoo ñeel na ko an nukatu cew cew allati yaa nga xam ne yus ji day jàqaloo alxusuuma adversaire ya way xuloo ya bihaa ca ñoom. Yow mi nga xam ne am nga nukat ay cew cew yoo xam ne day tiital sa ay xuloowaale, waa yankut da leen di toroxal. Yow mi nga xam say cew cew foo ko yëkkatee day tax say xuloowaale dañuy capp-cappal ay bant ci suuf, dootuñu xam dara, dañuy jël ay bant di rëdd ko far ci suuf. Anta yow almubiinu, yow moom xam naa ne yaay mën a biral. Faqul lanaa, wax ñu maa mislu qawli, luy kem sama wax. Xaaliya yow sama nijaay uskut noppil. Xaaliya yow sama nijaay uskut noppil moo tolloo xaalisatun gi firi aji sell, xaalis bu dee jigéen nga ne xaalisa. Waaw, foofu da nga naan xaali sama nijaay sëx noppil, sëx ismu fi'l amr la, xam nga ko. Summa qaala, topp mu ne: qad anhaltukum, nandal naa leen naan gu njëkk, wa amhaltukum, muñal naa leen, wa in shi'tum, bu leen neexee it, an aullakum, ma sungali leen, ma jo nandal leen nandalu ñaareel, bu ngeen bëggee lool, alaltukum, ma sungali leen. Qaal Xaaris ne fa aljaana loru looñu lahabal xulal takki-takk maru xondoñ wi ila istisqail alali, jëm ci sàkkoo nandulu sungali ga. Lam ñu njëkk cax ñun kenn ci ñun mënu koo firi, xamuñ ca dara, waaye wax ji moo neex ci ñun, ñu sopp déggaat yeneen yu bees. Loola mel ni aw mar wu métti ci ñun, moo tax ñu ne ko ah kay yokkal. Fa qaal mu ne lasu déet man kaman comme koo xam ne yastasiru day jagoo ala nadimi ci aji naaleem naanaaleem. Man duma istisaar sama xarit bi may bokkal di naanaka waxtaan, duma jariñoo mbir wëlis moom, duma jël mbir mi bàyyi ko. Istisaar mooy li nga bokk ak nit ki jël ko yow kenn bàyyi ko. Safaan ba mooy lañ tagg mooy isaar, mooy nga bàyyee ko ko. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa la Yàlla taggee woon saxaaba yi sallallahu alayhi wasallam. Wala mi man du caagee ne may koo xam ne samnuhu ak diw ñoram fii adimi mi ngi ci daram, nga xam ne diwam ga niinam ga yëpp ci dara ba ca kaw dong la yem, biir ga dara newu fa, melu ma noonu. Summa karra, topp mu ak songu alal awali ku njëkk ga, waqaal mu ne ko: yaa man, yow mi nga xam ne ida ashkala bu lantee al muamma lu ñu gumbal, wax juñ nëbbu ba mel ne luñ gumbal, bu nëbboo jalat hu wuññi ko afkaaruhu ay xalaatam ad daqiqa ya di way sew. In qaala bu waxoon yow man ab bés al muxaaji aji caxante lakk ñeel la ne la xus tilka, xus jàppal tilka lële. Waaw, wax ji moom maa misloo ana lu tolloog moom xaqiqatan ci dëgg-dëgg lu mel ni moom. Loola mooy haatiika, haatiika mooy haa jàppal tiika lële. Summa sana, topp mu leem jiidahu aw loosam ila saani, waqaal mu ne ko: yaa man, yow mi nga xam ne badaa feeñ na bayaanoo ak bayaanam mu bi mu bayyinan di aji biral an fadli walif ngëneelam. Maada misaalu qawlihim, an lan mooy misaalu seen wax? Ximaaru waxshin, mbaamu àll, zuyina taaraleef na ko. Loolu mooy farazin, fara day firi mbaam àll. Kullu saydi fii jawfil fara, jawfal fara fil wara mislal maxaarini, jawfal fara biiru mbaam. Fara zina taaraleef na ko, loolu mooy tolloo ak ximaaru waxshin zuyina. Su ma aw xaa topp mu junju ila saalisi, mu wax yu ku ñetteel ka, maanaam da koo junju.
Bi laxdihi ci ak gendikoom. Wa qaal, mu ne ko: yaa man, yow mi xam ne xadaa xëy na fii fadli ci ngëneelam wa zakaa yi akuk ñëwam kal asmaa yi mel ne asmaa yi, yow mi xam ne danga mel ne Abdul Malik Ibnu Qurayb al Asma'i, kàngam la ci luxa arabiya ak adab. Maa mislu qawlika, an lan mooy kem sa wax lilladi ñel ka nga xam ne xaajaaka caxante naag yow, an fiq del dundale, del dépassé, taqma da nga not say noon. Loolu li tolloog moom mooy muntaqim. Muntaqim gi ñuy firee aji fayantoo min asmaillahi taala, bu la neexee firee ko mun xéewlel wala dundaleel, taqim da nga not, taqim da nga not. Waaw, parce que maana yamuunu fi'lu amr ba mooy mun seetlu nga baax de. Bu dee waqimta gi firi not nga, mudaari mooy taqimu danga not. Kon mun taqim mooy tolloog loolu, mooy tolloog anfiq taqma. Summa xamlaqa topp mu xulli bat ila rabi ñeenteel ba wa anshada mu sadd ne ko: yaa man, yow mi nga xam ne ida ma awisun dem jafe-jafe dajaa kukku na anaara mu leeral dalaamahu lëndëmam, maada yumaasulu qawli, ana luy tolloog sama wax istanshi foonal riixa mu daama xeetuk ñollu, foonal xeetuk sàngara. Loolu tolloog moom mooy rax raax rax foonal raax ñollu. Summa aw mada topp mu junju ilal xaamisi wa qaal mu ne ko: yaa man, yow mi xam tanazzaha sell na fahmu ak déggam an yurawiya walis muy xalaat aw yashukka wala muy sikk sàkk. Yow mi sa dégg rëy ba doo fi nekkee xalaat wala ngay sikk sàkk, da ngay indi léegi rek leeral. Maa mislu qawlika, ana lan mooy kem sa wax lilladi ñeel ka nga xam ne adxa yoor yoor na yu xaaji di caxante, nga ne ko xatti muural, xatta yu xatti lam yu xatti xatti muural halka way xalaku. Loolu mooy tolloog sum buur, sum buur sun ñoŋalal buuran way alaku. Al buur yaani al halka, jàng ci alquran wa kuntum qawman buura. Suma aqbala topp mu jublu xibala saadisi wàllu juróom-benneel ba waan shada mu sadda ne ko: yaa aqal fitna, yow borom xel, alladi bi nga xam ne baana bir na fiyaa ca xel ma kamaaloo matam. Waaw, saara dox na bi layli ci guddi gi muddatan ab diir moom, ayu shay'in misaaluhu, ana lu misaalam? Loolu mooy tolloo saraaxiin, saraaxiin al gada, sara rañaan na xiinan jamono, boo ko firee noonu rek mu tolloog saara bi layli mudda, ndax rañaan mooy dox guddi. Su ma naxaa topp mu jubale basaroo gisam ila saabii juróom-ñaareel waqaal mu ne ko: yaa man, yow mi nga xam ne taxalla takkaayoona bi fahmin ci dégg aqaama gog taxawal na finnaasi ci nit ñi suuqahu ab marchem, lakka ñeel na la albayaanu biral gi, yow fa bayin biralal. Maa mislu, ana lan mooy kem ahbib soppal faruqa ab ragal, ahbib soppal faruqatan ab ragal mooy miqlaax, miqlaax miq yamiqu dana sopp miq soppal laa an mooy aja ragal. Su ma tasama topp mu muñ wala su ma xasada topp mu jublu xasda saamini jublu ak juróom-ñetteel wa anshada mu ne ko: yaa man, yow mi xam taba waa wàcc na dirwatan njombaxtan fil majdi ci tedd nga faaxat bopp kawe na kulla dirwa bépp njombaxtan. Maa mislu qawlika, ana lan mooy kem sa wax aati joxeel ibriqan baraada boo xam ne yaluuxu dana feeñ bi xayri urwa ci lu dul ab jàppukaay. Waaw, baraada boo xam ne day feeñ bi xayri urwa, urwa day firi ak buum waaye jàppukaay la ci jublu. Loolu mooy uskuub, mooy kóob, mooy kopp bu amul jàppukaay, kaas bu amul jàppukaay mooy ibriq bi xayri urwa. Su mabta sama topp mu muñ ila taasii juróom-ñeenteel ba mu ne ko: yaa man, yow mi xam ne xawaa làq na xusna dirayati rafetuk dëgg-dëgg xam wal bayaane ak leeral bi xayri shakk. Maa mislu xawlika lil muxaaji di zakaay kay borom ñëw asawru yëkk wi milki sama moomeel la. Loolu lu tolloog moom mooy alla aali wurisu lu lu alla a nagu àll wa lii ñeel na ma alla aali. Summa xabada topp mu ngëb bi jumu yi ci kurfañam ci baramam yépp xalaa rut nii sama loxol mbubu daf may wan ne xàmme naa la. Waqaala mu ne ma: yaa man, yow mi nga xam sama yëkkatiku na bi suqubi fitnati ci bënnu xelam fil mushkilaat yu lënt yi wa nuuri kawkab yi leerug bidiwam. Maada, ana lan mooy misaalu safiru jaxfala walisu tuñ, walisu am tuñ, loolu mooy lan?
Bayyinhu, biral ko, tibyaanan, biral goo xam ne yenu mu dana siiwee bihi ci moom. Safiru jaxfala luy tolloog moom mooy mukaashafa gi firi ak wuññante. Kaashafa yukaashafu mukaashafatan, bu la neexee firee ko mukaa walis shafa tuñ. Al mukaa mooy as-safir. Wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaa wa tasdiya. Waaw, mukaa nag ci cosaan baat bi mamduud la. Al mukaa u dañ koy def fii maqsuur ngir mu mën a méngoog li muy caqani. Qaala alxaaris ma am ne fa la ma atrabanaa bim ñu sigirloowee kontaan looñu bi ma sami'naahu ci lii ñu dégg, wa taalabanaa mu sàkku ñu mukaashafata maanaahu wuññi maanaam. Qul naa lahu lañ ne ko las naa déet nun min xayli haada al miidaan ñu bokk ci gawari lef mi. Miidaan wala maydaan mooy lef mi. Wala lanaa déet di ñeel ñu yadaani kàttan bi xalli haadihi al uqad ci firi pas-pas yi. Al uqad mooy jamu al uqdatu. Pas-pas yi ñun amuñu kàttan guñ ko fire. Wala lanaa déet di ñeel ñu yadaani ñaari loxo bi xalli haadihi al uqad wala yadaani yaani quwa wala taaqa muy kàttan. Boo xoolee sharh bi ne yuqaalu maa lii bi hada al amri yadaan ay laa taaqata lii bi. Qaala shaa'ir i'mad lima ta'lu fama laka billadi la tastatiu min al umuri yadaani. Aywa, fa in abanta ñu ne ko boo biralee de mananta nga xéewal, wa in katamta boo nëbbee nag waxoo ñu koo xamamta nga jàqloo. Mu taxaw di xalaat ak sikki sàkk fa dalla mu yendu yu shaawiru di diisoog nafsayhi ñaari bakkanam muy na def wala na ba. Yuqallibu muy wëlbati xidxa yi ñaari banti fettam xatta haana ba doy dina ci moom badlul maaun yulli ndimbal li alayhi ci moom. Fa aqbal mu jublu xiina sin al jamaa mu jublu ci mbooloo mi wa qaala muy leen yaa ahlal balaagati wal baraa, yéen ñooñ balaaxa ak baraa raw, sa uallimukum ma lam takunu taalamuun, danaa leen xamal lu ngeen xamutoon te yaakaaru leen woon ne da ngeen ko xam, daañ leen ko xamal. Wala danantum te njortu leen annakum ne yéen tuallamuun def na xamal leen. Kon fa awku takk leen al awiyata ndab ya xale yi ci moom, wa rawwidu naatal leen bihi al andiyata penc ya. Summa aqada topp mu commencé fii tafsirin piri moo xam ne saqala xëcc na daas na bii ci moom al azana xel ya. Wastabraxa sàkku naa jeexal maawu ànd ak moom al ardaana poos ya. Ardaan jamu rudnu
Maqaama 23 ash-shi'riya.
Waaye poos lay firi ndax poos ci loxo boobu la daan nekk.
Ash-shi'ru mooy way Da ko askane way.
Mu firi ko firi yu leer Waaye suñ la newoon suñuy poos jeex na dañuy kontaan bala ñu amoon yëpp may nañ ko dañoo Xataa aadat ba dellu.
Alxaaris Ibnu Hammam. Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Wa aada Rawdu lahwi
Bu arab waxee naba bi al manzil wala al makaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
xataa aadat ba dellu na ala faamu dégg yi an wala di gën a leer min ash-shams Wala ak maamu kàmboot ya ak wala
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw
ka an lam tax na mel ni mësuñoo woomal bil am si démb. Wala ma xam bi mu yittewoo bil mafar ci daw bi mu bëggee dem su ila la laajeef ko anil maqar wala saxwaayam fu mu dëkk.
wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Fa tanafasa mu nooyi kama tatanafasu comme ni muy nooyee assakwulu ay yeera dal.
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya.
Summa ansha yaqul mu sos naan kullu shi'bin liya shi'bu wa bihi rab'iya rahbu gayra anni bi sarujin mustahamul qalbi sabbu.
Almaqaamatu alsaalisatu wal ishruun.
Mu ne kullu shi'bin bépp xur shi'bun aw xur la liyee ñeel ma man fépp la dëkk dëkkuwaay yëpp rek réew mu ne sama réew la yoon mu ne sama yoon wa rab'i sama kër raxbu rajaat la bii ci moom xayra anni waaye nag man mustahamul qalbi kuñ gëlëmal ab xol laa sabbun ab soppe laa bi sarujin saruj dong laa gëm.
Maqaama 23 ash-shi'riya. Ash-shi'ru mooy way askane way. Xakaa alxaaris Ibnu Hammam. Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
moom saruj Ardi mooy sama suuf al bikru bay xiig mooy suuf sama njëkk dund xam ko.
Bu arab waxee naba bi al manzil wala al makaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Wala jaww mooy jaww alladi ba nga xam ne mi nu tukkee na ci moom almahabu uppukaay bi. Wa ila rawdatiha jëm ci toolu dërëm alxanna bay aji naat bu saq asbu laay jeng duuna rawdi wala toolu dër yeneen Maa xalaa neexut lii ñeel ma maa xalaa neexut lii ñeel ma baadaha gannaaw saruuj xolwun lu neex.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba. Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw. Wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Wala zawzaba sakku la neex abun jenn aji neex gannaaw saruuj daal dara sabatut ma. I'zawzaba ifxaw ala la al firi neex la
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya.
yani qaala raawi Xaaris ne fa qultu li asxaabi ma ne sama gaañi kii yéen a ko xamut waaye hada Abu Zaydin Saruji Kii kay kon dégg Abu Zayd Saruji la alladi mi nga xam ne kii lim làmboo ci xam-xam ak waxin wi yéeme lii ci gën a ndaw.
Almaqaamatu alsaalisatu wal ishruun. Maqaama 23 ash-shi'riya. Ash-shi'ru mooy way.
Àddinaa moo la xase yi Gën jaa suufee way xorom moom alxaaji mooy cax yi.
Askanee way. Xaka Alxaaris bnu Hammaam.
Waa xaslu ma commencé asifu di melal lahum ñeel leen xusna tawshiyatihi Rafetuk taaral waxam wan qiyaadal kalaam ak womatu wax ci boppam li machaati jëm ci coobareem.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man. Bu arab waxee naba bii al manzil wala almakaan Mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Ba may wax pareegu ma moom dem na, damaa gestu rek fa ida bi ndege moom xat
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinuwaayu dëkk ba fii sharqi zaman Ca jamonoy ndaw.
wanaa buur na dem bi maa yóbbaale la nga xam ne xamara not na ko ci carte minal ximaar lañ ko jox. Fa ajib naa ñu yéemu Mimma sanaa ci lim jëf is ba nga xamee ne waxaa tàbbi na wala nadri xamuñu wala nadri xamuñu Ayna sakaa ana fan la jublu.
Wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw. Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya
Xamuñ ayna ci gan wàlla wala ayna sakaa ana gan wàlla la jublu wa saqaa mu jublu fa ba tey. Waaw, buñ ne sakaa mooy ma jublu na ci barab di dem waaye nag xamul fu mu jëm, dhahaba min gayri hidaya. Saqaa baat bi muy bàyyi koo ci saqu, saqun min al ardi mooy naaxiya ak wàlla, gan wàlla la jublu. Waaw, ayna sakaa ana fan la jublu wa saqaa mu jublu fa. Nga xam baat yi seen cosaan nag sakaa mooy ma ngay dem te xamul fu mu jëm, saqaa mooy topp na ak wet. Al.